Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaaxira. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di nuyu soppe Almisbaax yépp, di bëkki nit ñuy toppe, ñi ñuy topp jamono ji ak lu mu teel teel, ñi ñuy topp ci internet bi ginnaaw buñ ko dugalaatee ci seen YouTube bi, wala ñi ñuy topp ci groupe Almisbaax. Ñoo ngi leen di nuyu, di bég lool ci ànd gi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmmal ñu kóllëre yi, di bég lool ci ni ngeen di toppee waxtaan wi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala boole ñu defal ñu ci ay njariñ, di bég lool ci seeni soññee ak seeni ñaan ak yëg gi ñu yëg ne li ñuy wax te muy jikko yu baax. Am na ñoo xam ne luñ tàmbali rek ñu jéem koo jël boole ko ci seen programme, fas ko yéenee jëfe. Te waxtaanu diine moom lu mu neexe na ko amee njariñ, lu mu neexe rek na ko amee njariñ. Am njariñu waxtaanu diine mooy su fekkee luy fàttali nit ki la mu fàttalikoo ci, su fekkee lu koy won aw yoon la mu joxoñ ko. Bu loolu xasee leer ci bopp ki koy wax ak ki koy déglu, la ca des nag mooy ñu ànd jëfe ji ko. Jëfe ga moom ñépp la war. Yal nañu Yàlla may ñu bokk ci ñi nga xam ne yastami'una al xawla fa yattabi'una ahsana, mooy ñi nga xam ne buñ déggee ay wax dañuy tànn la ca gën a rafet. Waxuma ñu jël li gën a rafet ca wax ja, waaye la ca gën a rafet la ñuy tànn. Tombeeg bi may ñaan ñaan googu, maa ngi waxtaane loolu yi nga xam ne mooy ak rafetal, te mooy al ihsaan. Nga xam ne al imaan moo am ak al islaam ak al ihsaan. Al imaan mooy gëm Yàlla ak yay aju ci gëm Yàlla yépp, nga xam ne buñ ko doon waxtaane tey xajut ci waxtaanu at. La ca topp mooy al islaam, moo ñu ëmb ñun ñëpp, te waxtaan wii ak yi ko jiitu yépp ci lañ nekkoon. La ca topp mooy al ihsaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Jibril moo ñëw laaj ko yii mooy yan, ñu ànd waxtaan ci. Mu mel ne waxtaan la woon wu dox seen diggante ñoom ñaar, diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ki nga xam ne mooy Jibril, ñoo bokkoon di waxtaane yëf yi. Mu nekkoon waxtaan wu neex woo xam ne biñ koy nettali dañoo wax ne gan la goo xam ne biñ ñëwee gisuñu ci moom benn jeexitalu tukki. Maanaam gan bu egsee, bu nee cëpp ci kër gi, ku ko xool buy door a dugg day xam ne kii mooy gan gi léeg-léeg.
Ndax mën naa gis bi mu wàccee ci oto bi mu mel ne kuy fuddu, wala yére yi sax xaw a froissé fi mu wéeru woon, wala kanam gi mel ne lu sonn, mu jubbantiwaat mbaxanaam, léeg-léeg muy fomp ay weeram, ñu xam ne kii moom day door a egsi. Waaye gan gi moom kanam gi daa leer naññ naññ naññ, moo xam ne gisuñ ci moom benn jeexitalu tukki. Ndeke kooku mooy Jibril. Mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko laaj ne ko lan mooy ngëm yàlla? Yonent bi tontu faram fàcce, mu ne ko wax nga dëgg. Nee na ñu jaaxle ndax kii laajkat mooy laaj ba noppi ñu tontu ko mu ne dëgg la kay. Xam nga léeg-léeg nit laaj ba noppi ñu tontu ko mu ne effectivement li nga wax nii mooy dëgg, kon daa tegtale ne moom daa xamoon dëgg gi, wala tontu la jub na ci moom lool. Bi mu agsee ci lii may waxtaane muy al ihsaan, Jibril alayhi salaam laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko al ihsaan mooy booy jaamu yàlla mu mel ne yaa ngi janoo ak moom, boo nekkul di janoo ak moom nga yëg ne mi ngi janoo ak yow. Rafetal kon la ko laaj mooy lan? Mu ne ko booy def lu rafet di ko defal nit mu toog sa kanam ni nga koy defee, nga xamante ne boo ko doon lalaatal lal bi, yow jànq bi liggéey ci kër gi, sa patron taxaw sa ginnaaw ngay raxas ndab yi, ku ne xam na ne doo ko parax-paraxee, gën ngaa rafetu raxas yi nga koy raxas. Da nga sotti ndox mi, di nga def omo, di nga def xeeti jumtukaay yi ñi raxase yépp ndax bañ a publicité, da nga bomb bomb bu xay, këpp bool yi ndànk du kërëng-kërëng yi. Li tax nga def ko correctement noonu, sa njaatigee taxaw ci sa ginnaaw moo tax. Yow mi toog ci sa bureau di liggéey, bu directeur taxawoon tiim la, dootoo jël téléphone bi di lire ay audio WhatsApp wala ngay woote, doo nekk ci kanam ordinateur bi di seetaan série jàlloon wala ay film, doo toog itam di wax lu sa yoon nekkul wala ngay foq say baaraam. Da ngay daal di tàmbali, bu dee am na loo doon tàppe nga tiim ko di ko tàppe correctement, bu dee am na loo doon bind nga nekk ca, ndax lan dafa taxaw tiim la. Lépp lu mën di doon ci àdduna ki nga ko séqal bu taxawee te doon sa kilifa, xam nga ne tendeefal dootu ci amati. Boo desee yow dong te nekku fa nag, léeg-léeg nga bàyyee ko def yëfi nit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Jibril, al ihsaan gi nga may laaj mooy jëpp jëf ju nit di jëf mu yëg ne yàllaa ngi jàkkaarloog moom. Nga xam ne ni nga yëgee ne sa kilifaa ngi taxaw tiim la, noonu nga yëgee ne borom bi subxanahu wa taala mi ngi ànd ak yow, mi ngi ànd ak yow. Nga mu mel ne yaa ngi ko ne jàkk di ko xool mu lay xool. Boo mënta àgg foofu nag nga yëg ne moom mi ngi lay xool, te ku ne xam na ne borom bi subxanahu wa taala mi ngi ànd ak ñun ci lu nëbbu, mi ngi ànd ak ñun ci lu feeñ, gën ñoo jege suñ bopp. Ma waxoon la démb ne la kon al ihsaan ci baat boobu dañ ciy dégg ne mooy nit ki yëg ne borom bi subxanahu wa taala mi ngi koy fuglu, mi ngi ko tiim ànd ak moom fuglu. Dara du la rëcc, du ko rëcc ci li nga xam ne moom ngay def. Bu boobaa da ngay rafetal sa kemtalaayal kattan. Nga xam ne kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko tekkee, te tekkin woowu mooy li wér, mooy rafetal. Nañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy rafetal. Borom bi subhaanahu wa taala da koo digle, muy daa digle alma ak maandu, digle rafetal. Ñaar yooyu ñooy ànd, ñaar yooyu ñooy ànd, dinaa ci ñëw. Moom ixsaan moomu dafa am ay darajaat, ay wàccuwaay yoo xam ne moom la am yu bari. Démb jotoon naa la cee jàngal ay aayay alquran ndax laytaayale ko, danaa dellusiwaat ci aayaat yi. Darajaat yi nga xam ne moom la am moom al ihsaan yu limu la, yu limu la, yoo xam ne boo delloo ci xadis bi ma la waxoon léegi ci ginnaaw danga ko cay gis, te mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Nga xam ne bu njëkk bi mooy mu mel ne yaa ngi jàkkaarloog sa boroom, loolu degere la. Waa ji lu mu xool gis ci yàlla, nga xam ne yàlla lay gis ci lépp, tolluwaay la. Wala mu yëg ne yàllaa ngi koy gis gisin woo xam ne du dañ, boobu moo gën a suufe, bu njëkk bee gën a kawe. Yëg ne yàllaa ngi lay gis daa war, ndax boo ko yëgee boo ko yëgul moo nekk. Waaye mu mel ne dangaa janoo ak moom, yitte la joo xamante ne yaa koy defal sa bopp di settantal. Mooy tax doo xeeb nit, ndax bu mbëb mi daa oyof ba ñaawal jëm ci moom, ndax yàlla ngay gis ci jëmmam ji, wor ma ngay gis ci képp ku man di doon, waaye rafetal ngay gis ci lépp lu man di doon. Loolu tolluwaay la. Moo tax darajey ixsaan yooyu wala darajaat yi, boo demee ci saxiixul Buxaari ak Muslim danga ca fekk benn xadis boo xam ne jenn jigéen joo xam ne baxiyan ra'at kalban yalxasu min al atas Yakulu sora fa nasaat xuffaha wa atlathu fi lbixri wa nasaat fa saqathu fa xafara allahu laha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jenn jigéen ngi nii joo xam ne ju saayire la woon, daa garbo woon, maanaam mooy baxiyat. Bu doon tey la da nga naan day jaay boppam, day jëfandikoo am ñoll, day sol lu jotut, génn katub guddi la ak bëccëg, ab taxawaalukat la boo xam ne teguwut ci yoon, maanaam sikk yu baree bari daje na ci moom. Waaye déglul, benn bis muy dox ba gis benn xaj boo xam ne daa mara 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 mar ba génn làmmiñ wi di appaat, yalxazu minal atasi, waaw, di appaat ndaxu mar, waaw, làmmiñ wi direeku. Ndeysaan, ndaw si li muy sàggan sàggan mu gis xaj bi yërëm ko lool, xolam yëngutu, xolam yëngutu, nox noxi ndax yërmande. Mu xool xool amul lu mu ko mën a nàndale, te xaj baa ngi ci pindub teen bi di alawtiku, te xam nga ne mënta rootal boppam, te mar na. Ndaw si yëg ne li ma daloon aku mar moo dal kii, te bu ma daloon danaa sonn lool. Mu génnee aw dàllam, waaw, génnee lu mu ko mën a rootale, takkalante ay morsoom, xëccal ko ndox mu ñëw, mu jox xaj bi, xaj bi naan. Borom bi subxanahu wa taala ne ko jéggal naa la, baal naa la sa bàkkaar yi nga defoon yépp, fa xafarallahu laha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ndaw si yërmaande ju mu am cib xaj ba nàndal ko, jox ko mu naan, wëggu ko, ci la ko jéggale ay bàkkaaram. Allahu akbar. Darajatul ihsaan, maanaam darajaat yi nga xam ne moom la am, wàccuwaay yi, maa nga tàmbulee ci nit ki yëg ne mi ngi jàkkaarloog yàlla, wala mu yëg ne yàllaa ngi jàkkaarloog moom. Yërmande ji di dem ba ci bàyyi ma yi, ba ci bàyyi ma yi nga xam ne waxuma digganteem ak nit, waaye digganteem ak bàyyi ma yi, dañoo bëgg mu dawal ci yërmande, yërmande ju rëy, ba nga gis kii nga xamante ne ab xaj la nàndal, jox ko mu naan, borom bi subxanahu wa taala ne ko baal naa la ci say bàkkaar. Mbokk yi, lan lañ ciy déggee? Mooy ki dimbali nit tey, ki nga xam ne dafa toogoon amut lum lekk, wala ki nga xam ne dafa nekk ci njàqare, wala ki nga xam ne dafa ne ci ay jafe-jafe, nga gis ko sa xol yëngutu, nga yërëm ko, nga yërëm ko te yàlla tax. Allahu akbar. Nga làmbu ci sa poos jox ko te yàlla tax. Mën naa am waa ji soxla si 200 la amoon, yërëm koo tax nga jox ko 1000. Sa xol, nit dafa war a am yërmande, maanaam xol day dund, di war di noxu noxi, di ànd ak yërmande. Ki ko defal ab xaj, borom bi dafa wax ne da koo jéggal. Kon ku màndaloon nit koo xam ne dafa tumuraankee noonu te yërmande tax, ku ne xam na ne loolu borom bi subxanahu wa taala dana ci bég. Moo tax rafetal am na solo lool, danaa ci ñëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne Muslim moo ko nettali ne inna allaha kataba al ixsaana ala kulli cheyin, fa ida qataltum fa axsinu alqitlata wa ida sabaxtum fa axsinu assibxata. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñ boroom dafa farataa rafetal ci lépp lu man di doon, lépp lu man di doon dafa bëgg ñu di ci rafetal, lépp lu man di doon. Mu ne bu ngeen di rendi, na ngeen rafetal rendi ga. Waaw, na ngeen rafetal rendi ga, maanaam rafetal ci lépp lu man di doon, ba ci booy rendi. Xam nga rendi moom ala kulli haalin lu metti la. Bu dem xar la, ab gàtt nga tër rendi ko, day dee. Waaye nga rafetal ko, nga daas paaka bi bam ñëw, waajal ko, gis nga niñ koy def, tëral ko, kii téyel la, dagge woo ca làng ga rek ñëw ne ko bocc. Allahu akbar. Waaye dafa bëgg nga rafetal ni nga koy defee. Rafetal am na solo lool, rafetal am na solo lool. Ñaawal baaxut, ñaawal baaxut. Rafetal am na solo lool, di rafetal, waaw, di rafetal. Nuyoo ci rafetal la bokk, maslaxa gi dox ci diggante nit ñi ci rafetal la bokk, woowante ci ay tur, wormaalante ak joxante cër ak daraja ak ay wàccuwaay ci rafetal la bokk. Fa ida qataltum fa axsinu alqitlata wa ida sabaxtum fa axsinu sibxata. Nga gis ne kon dëgg dëgg rafetal day dellu ci dëgg dëggi teggiin, day dellu ci dëgg dëggi rafetal ab jëflante, rafetal ànd, rafetalu mën a baale, rafetalu mën a jëllale. Wal aafiina anin naasi wallahu yuhibbul muxsinin. Borom bi subxanahu wa taala ba muy tagg aw nit daa boole woon ca lëm leen taggal mooy dañuy jàmmal nit ñi, dañuy jëllale, dañuy jëllale. Lu tax borom bi subxanahu wa taala nee na ku bëgg ñiy rafetal laa, waxoon naa la ko démb, ñiy rafetal borom bi subxanahu wa taala nee na samay xarit lañ, samay xarit lañ.
Kon rafetal dafa am solo lool, yaatu ci daraja yooyu mu am ak wàccuwaay yooyu mu am, waaye noonu la ko amee ci wàllu yar. Noonu la ko amee ci wàllu yar, nga xam ne yar dafa laaj rafetal. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Yàlla nee na nañuy rafetal, nañuy rafetal, ndax moom ku bëgg ñiy rafetal la. Aaya ji ma waxoon léegi ma ngi ci suuratu Ali Imran aaya 134, ji ma wax nii mi ngi ci suuratu Al-Baqara aaya 195. Waaye aayaat yooyu yépp, sëñ Baara, da ngay gis ne borom bi subhaanahu wa taala rafetal la ci joxoñ, waaye ñaar yépp wallahu yuhibbul muhsinin bi inna Allaha yuhibbul muhsinin. Yàlla kat ku bëgg ñi rafetal la, te Yàlla kat bëgg na ñi nga xam ne dañuy rafetal. Wal ixsaanu, wal ixsaanu muy rafetal fi suuratihi al ulya sifatu rabbil alamin. Moom rafetal ci melokaan yu kawe yim am da caa bokk, moom rafetal mu bokk ci melokaani borom bi subhaanahu wa taala. Boo doon wax Yàlla daa ami jikko, danga naan ay jikkoom rafetal ci la bokk. Ndax ñaawal, def lu ñaaw, li koy jur mooy ak réer, li koy jur mooy ak lot, li koy jur mooy ak gàttañlu. Te jikko yooyu dafa jomb borom bi subhaanahu wa taala. Jikko yooyu dafa jomb borom bi subhaanahu wa taala. Ndax kii def lu ñaaw léeg-léeg daa xamut, dafa réer, réer a koy waral, réer rek, ignorant mooy tax nga gis nit jàpp ne yaa ko gën te xamoo ne am na loo mën a lut sa bopp, dangaa réer rek. Léeg-léeg nit di mottali koo daraja ba tax muy xañ nit ñi seeni àq, ndax moom dafa am yu manqué, yëg ko ci biiram intérieurement, mu yëg ne moom dafa am lu manqué, mu bëgg a mat matlu, am yoo xam ne daf koy mottali koo, nga xam ne da koy mottali koo. Moo tax rafetal moom ci melo yu kawe yi la bokk, safaanu rafetal ci melo yu suufe yi la bokk. Te borom bi subhaanahu wa taala lépp lu suufee mustaxilatin ala Allahi taala, dafa jomb borom bi subhaanahu wa taala. Innahu subhaanahu taxaddasa an sun'ihi li kawnihi alkabir. Moo tax muy wone ak màggaayam moom borom bi subhaanahu wa taala, di wax ne suna Allahi alladi atqana kulla shay'in innahu xabirun bima tafaluun. Borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee nit ba noppi ci bindiin wu rafet wi mu ko bind ak ni mu ko mooñee ak ni mu ko tëggee moom nit, ak ni mu ko tëggee, xereñe ko, xereñe ko, xereñe àdduna si, dafa samp am ndëndëm, dafa samp am ndëndëm. Wa talaba ila nnaasi an yufattisu, an yufattisu an maqati fi haadihi sanaata. Borom bi subhaanahu wa taala ne nit ñi xool leen, xool leen ni ma binde nit, xool leen ni ma binde kawnu bi, ngeen xool lu ngeen ciy corriger. Maa tara fi xalqi rrahmani min tafawatin farji'il basara hal tara min futur thumma arji'il basara karratayni yanqalib ilayka albasaru xaasi'an wa huwa xasiir. Subhaanahu wa taala, subhaanahu min xaaliq axsana kulla shay'in xalqahu wa badaa xalqa al insaani min tiin. Kooku mooy suñ borom subhaanahu wa taala. Xool leen, xool leen, maa tara fi xalqi rahmaani min tafaawut, walbati leen ngeen xool, farji'il basara, xool leen. Allahu akbar. Waaw, du ngeen ci gis dara lu ngeen di corriger wala dara loo xamante ne rafetut. Ahsana kulla shay'in, borom bi daa rafetal lépp. Waaw, ni mu ko bindee, xalaqahu wa badaa xalqal insaani min tiin, ni mu binde nit da koo rafetal, sose ko ci ban, sose ko ci ban moom doomu aadama. Waaye rafetal nag bu baax a baax a baax. Inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay'in. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñ borom subhaanahu wa taala dafa farataal rafetal, da koo yoonal ci lépp, xatta fi muamalatil xayawaan, ba ci ni nit ki di jëfantee sax ak bàyyi ma yi, dañoo bëgg mu rafet. Waaw, dañoo bëgg mu rafet. Booy ren di daas paaka bi bam ñaw, boo takkee aw fos bañ koo teg yu diis. Am na ñoo xamante ne àqi jur gi ñu yor rek mën na leen a indil ay jafe-jafe ëllëg yowmal xiyam. Waaw, rafetal ba doo dagg garab goo soxlawut. Waaw, rafetal ba doo dagg garab goo soxlawut. Rafetal boole ci yërmande ba doo tege lum àttanut. Rafetal ba doo rey loo soxlawut. Waaw, am na xadis boo xam ne mi ngi ci at-tarxiib wa tarhiib, ku ñuy wax As-Sarit nee na dégg na yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax ne man qatala usfuuran abasan xajja wala ajja ila Allahi yowma alqiyaama, yowma alqiyaama yaqulu ya rabbi inna fulanan qatalani abasa Walam yaqtul nii manfaa. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit dana rey am picc wala mu rey benn ndundat te soxla taxut, dara taxut, waaye da koo rey ngir fo. Waaw, rey ngir fo, di rëbb rek ak a fet tuy yu mu daanu nga daw romb. Waaw, fo fo, kenn du rey ndax fo, kenn du rey ndax jabar, kenn du rey loo soxlawut. Nee na ëllëg loolee mu rey dana taxaw ci kanam boroomam subhaanahu wa taala ne ko: Yàlla, diw mii de moo ma rey, waaye ba may rey fo dong nga tax, rëyuma ngir teraanga yi nga defal doomu aadama, rëyuma ndax jariñoo ma, kon rafetalut sama diggante ak moom. Yàlla nañu Yàlla may ñu mën a rafetal te xàmmee ni nga xam ne moom la ñuy rafetale. Al ihsaanu min ahammi wasaa'il, daa bokk ci jumtukaay yi, waaye daa bokk ci yi gën a rafet te ab jullit di ko war a jëfandikoo, di ci xereñe ay jëfam, di ko ci tënk, di ci góorgóorlu kemtalaayal kattanam, di settantal yi nga xam ne moo ci aju. Loolu daa bokk ci li nga xam ne islaam da koo jàngale te da cee soññee. Nga xam ne jaam bi dañuy wax ne bu santee boroomam subhaanahu wa taala, settantal bu baax li nga xamante ne moom la ko Yàlla defal ci ay xéewal, ci ay rafetal, lim ko defal ci ak jagle, mu sant boroomam subhaanahu wa taala, suñ boroom da koy dolli ay xéewal, da koy dolli ay xéewal, dolli ko ak rafetal, ndax la in shakartum la azidannakum. Bi jaam bi demee ba settantal ci wàllu rafetal, gis ne mi ngi def safaan ba, wala lii kat neexu ko, wala mi ngi def ay njuumte, mu xam ne loolu ci càgganu bakkanam la, mu tuub ko, jéggulu boroomam subhaanahu wa taala, day daal di nekk koo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala da koy jéggal. Bu ko seetloo day mujj day nekk nit koo xam ne foo ko fekk day boole sant, boole jéggulu boroomam subhaanahu wa taala. Nga xam ne du dañ di sant boroomam subhaanahu wa taala, du dañ di ko jéggulu, loolu lay mujj di ko féetewoo. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay xutbaam, ci lépp lu mu mas a wax, da ko daan tàmbulee sant Yàlla ci maanaam ci santuk xamdu, waaye sant ko ci santuk sukru, alhamdulillah. Daan ko sant fa yaskurullaha suma yaqul, daan wax nastainuhu wa nastaxfiruhu. Nga xam ne maa ngi dimbandikoo Yàlla ci topp gi ma koy topp, waaye maa ngi koy jéggulu ci moy gi may moy. Wëlbatikuwaat muslu ci ayu boppam, waaw, ci njuumte yi nga xam ne nit dana ko def, ayu bakkanam, jëf yoo xamante ne nit ki da koo jëf te muy lu ñaaw. Ndax muslu gi ngay muslu ci sa ayu bakkan ak jeexital yu ñaaw yi nga xam ne nit ki dana ko def, day wane ne dàq nga ne borom bi subhaanahu wa taala loolu yoonam nekku ci, maanaam sàgganuk doomu aadama la. Fa ilmul abdi bi anna ma asaabahu min xasanatin fa min Allah, wa ma asaabahu min sayyi'atin fa min nafsika yujibu lahu haada wa haada. Maanaam xam gi jaam bi di xam ne yiw wu ko dal ci borom bi la bàyyi ko, ndax borom bi moom yiw la yor, njuumte yum def càgganu boppam la ak sàggane bàyyee boppam bakkanam ak bànnee xam mu wommat ko, da koy yóbbe nag mu saxoo ñaar yii. Foo ko fekk muy sant borom bi subhaanahu wa taala, foo ko fekk mu di ko jéggulu, waaye mu xam ne xul kullun min indillah, lépp loo xamante ne am na mi ngi bàyyi ko ci suñu borom subhaanahu wa taala. Kon rafetal lu am solo la ci yiw yi nga xamante ne yiw du ko gën a féete kaw ci la bokk. Buñ dellu si waatee settantal ko baax, dañuy gis ne rafetal dafa am ay darajaat, waaye rafetal dafa war ci diggante nit ki ak boppam. Faaw nga rafetal ci sa bopp, moo lay yóbbee nga mën a wormaal ñi nga séqal mbir ñëpp. Faaw itam nga mën a rafetal sa digganteeg nit ñi, faaw nga mën a rafetal sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala. Yàlla ñu Yàlla boole sàmm, boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy rafetal, waaye boole ñu ci ñi nga xam ne jikko yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a rafetal yépp day ne ci moom. Ndax wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu azzin azim. Borom bi subhaanahu wa taala nee na rafetal boroomub cëra ko man, kuy muña ko man, ku mën a jëlale moo ko man. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax te di leen jéggulu bu baax a baax a baax ci waxtaan week ni mu tëdde, jéggulu bu baax a baax ci bépp kàddu boo xamante ne wuute naa ko rafetal. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñi nga xam ne buñ déggee ay wax tànn la ci gën a rafet, may ñu kàttan guñ ko jëfee, musal ñu ci suñu ayu bopp, musal ñu ci ayu seytaane ak lépp loo xam ne moo mën a juumloo nit. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko.
Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu aar ko te aar ñu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.